Jërë ngeen jëf, chers amis internautes du Baol TV International. Gannaaw ba leen nuyoo, ziar leen, mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen ci seen kër bopp gi la di Baol TV International. Comme ni ñu koy baaxoo defee saa su ne, di amal li nga xamante ne bii moom moo di ay entretien, di ci ànd ak ay borom xam-xam ña nga xamante ne bii jàpp nañu ne seen i xalaat ak seen xam-xam màcc na jëmee ci la nga xamante ne bii moom la ñu bëgg di waxtaanee. Comme ni ñu koy baaxoo defee saa su ne aussi, di waxtaanee li nga xamante ne bii moom moo di tolluwaayu réew mi, itam di waxtaanee li nga xam ne moom moo di njëriñu askan wi, waaye itam li nga xamante ne bii jàpp nañu ne lu mën a jëriñ Sénégalais la. Saa su ne nag di ci ànd ak ñenn ñi nga xamante ne daal jàpp nañu daal bu ñu waxtaanee ak ñoom li nga xam ne moom la ñu bëgg, waaye itam li nga xamante ne bi moom la ñu bëgg a leeral, waaye itam li lënt ci bopp askan wi mu daal di leer nañ. Tey nag yaakaar naa ne sunu invité di leen ko présenté, Moustapha Messere la. Ñu bàyyi ko mu nuyoo laataa ñu dugg ci li nga xamante ne bi moo di waxtaanee. Moustapha, ma bàyyi la ñu dugg askan bi.
Ok, jërëjëf sëñ Khadim. Maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñiy bàyyi xel Bawal TV International.
Très bien.
Di sant bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne am nañ ko yéen. Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di ko ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd wu ànd ko wér, waaye noonu lañ koy ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak mbokki dongo yi.
Incha Allah.
Day ñaan Yàlla waxtaan wi ñu war a waxtaanee, mu nekk loo xam ne luy jural réew mi njëriñ la, waaye jural ko dëkk bu tedd bi nekk di Touba. Jërëjëf.
Amiin, jërëjëf Moustapha Messere, ñu ngi lay jaajëfal nag aussi ci li nga xamante ne bii moom moo di disponibilité bi, waaye itam di tuubaat bu baax a baax ci temps bi ak ya ci aju. Xam na ne jamono ji kenn daa bu jot nga nangul ñoo jox li nga xamante ne bi moo di sa temps ngir ñu mën a sekk ak yow li nga xamante ne bi moom moo di jotaay bile. Vu que guddi na te dañu xaw a tardé, bon, dañu ñëw rek dugg directement ci li nga xamante ne bi moom moo di waxtaan, doore ko ak lu jëm ci mbirum Touba. Maintenant que Touba la ñu nekk, bon, duñu door waxtaan wi, waaye itam duñu jeexal waxtaan wi te ñëwuñu ci actualité yi nga xamante ne bi moom moo soxal li nga xamante ne dëkk bu sell bi de di Touba. Gis nañu le porte-parole du khalife général des Mourides, Cheikh Bassirou Abdou Khadre Mbacké, bon, def na ab déclaration di wax ne dafa bëgg ñu yaatal li nga xamante ne bi moom moo di marché Ocass. Mu doon loo xamante ne bi c'est pas une première ñu koy dégg, ndax yàgg nañoo dégg ne marché Ocass duñu bëgg a yaatal la. Ci ay jamono sax joxoon nañ ndigal Baye Fall ñu yaatal ko, mais dafay mel ne saa suñ ko yaatalee, au fur et à mesure, avec le temps, dañuy gis ne ñi nga xamante ne ñoo di marchand ambulant yi dañ koy daal di occupé waat, ba nga xam ne tey bu jëyee amoon sax, ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di sapeur pompier ak ñi mën a wallu genre jéye yu ni mel, bu ñëwee duñu am fu nu jaar. Loolu may waral sa tey bu jëyee amee yu baree bari ñu ko ci nemmee ko ci ay dégâts. Ndax jaroon na Cheikh Bass Abdoul Khadr Moustapha di joxewaat beneen ndigal ngir ñu yaatal marché Ocass?
Waaw koy, jërëjëf sëñ Xaadim. Xam nga Touba dafa bokkul ak yeneen dëkk yi. Parce que Touba commune la, man mi conseil municipal la. Ci code de collectivité locale, bokk na ci li nga xam ne mooy sañ-sañ yi état central déconcentré communes yi. Après acte trois bi, état central mooy gouvernement bi. Dafa jël neuf domaines compétences transférés, mooy juróom-ñeenti sañ-sañ yoo xam ne daf ko bàyyee collectivité locale yi. Ñu war ci intervenir. Bu fekkee ci wàllu éducation, waxuloo ne la tabaxal ma ay lycée wala ay université. Mais yaa ngi commencé ci école élémentaire yi fi gone gi di dala jàng ba ci kaw. Am na fu muy toll ci lycée yi, loolu conseil départemental moo ko géré.
Très bien.
Bu wàllee doolee ci wàllu santé, daf lay wax ne la yow poste de santé yaa ko war a couvrir ba ci district yi. Am na fu muy toll ci hôpitaux yi, loolu dafay nekk ci ministère de la santé. Noonu la demee ba ci marché yi. Yow yaa war a créer ay marché hebdo moderne pour nit ñi mën ci jug di liggéey. Loolu d'ailleurs commune bi ñu ngi ci, dinañ ci ñëw ci kanam.
Waaw, incha Allah.
Waaye organiser nit ñi ak seenu nekkin ci wàllu environnement beeg yooyu, yow la war, ci say compétence la bokk. Kon jàpp naa ne mairie bi bu sukkandiku woon ci code des collectivités locales, daan ne dama bëgg a déguerpir marché bi, loolu problème waru ci am, parce que droit ak yoon moo ko may. Waaye boo gisee sëñ bi di ci dugg, mooy souvent nit ñi danañ nangu bu nekk ci yeneen dëkk yi, commune ya fa nekk di leen contrôler. Bu ñëwee ci dëkk bi ne dafay mel ne commune yi dafa doxatut. C'est-à-dire que looloo waral baatu sëriñ bi di ci dugg, parce que commune li mu war a def mooy tali bu ko état defaree, def ci assainissement, def ci éclairage public, piéton yi pour nit di ci jàll, tali pour nit ñi, pour oto yi di ci jàll. Mais nit ñi buñ occupé tali bi, occupé piéton bi, amut fenn fu nit jaar, ñu fatt ko ba kenn giwut. Loolu nag déguerpissement dafay war. Mais nag déguerpissement li ci jiitu dañuy war a waxtaan. C'est-à-dire que bu dee marché Ocass, ñaari ñetti aspect ñoo fi nekk.
Dafa am ñu ñuy wax marchand ambulant, mooy ñi nekk ci kaw tali bi yor ay bagages.
Mooy li ma xam.
Aussi li ñu naan marchand ambulant wurtu am jot ba ñu koy dëgër, parce que bagage la yor taxaw di jaay, bu ñibbi da ko yóbbaale. Mais marchand en tablier mooy ki ñëw fekk trottoir bi tege wala tali bi, mu fixé fa matériel am buy wàcc, bàyyi ko fa dem ñibbi.
Très bien.
Kon loolu ko ne xam na lu garaaw la. Loolu amul ci benn dëkk. Quant à marchand ambulant, mooy kii topp luuma yi, yore ay bagage am di jaay. Loolu lañ doon wax bitig mbagg. Mais marchand en tablier mooy ki ñëw fekk ab tali, mu occupé ko, def fa cantine, def fa ay dénkam, def fa parasol, def fa nangam, mu doon lu fa nekk. Kon ku ne xam ne loolu nag yoon dafa dul maye pour ñu bàyyi ko fa ngir mu continuer fa. Bu ñu waxtaanee ak ñoom nag ci organisation, d'ailleurs nga ne tey ci commencé ci 28 ba ca maquette ba, am naa fi programme nangam, tali bi nañ ko wàcc, damay monter ay garde-fou, fexe ba piéton yi ni ñu defee jaar. Léegi marchand ambulant yi, lan mooy seen ëllëg? Ñu si bari dañuy wax souvent naan buñ ñu jëlee fii nañu wutal fu ñu dem. Dafa am ñaar yu bokk: déguerpissement bokkul ak délogement, bokkul ak leneen, parce que déguerpissement yaa ngi koy def ki nga xam ne dafa def occupation voie publique te amu ci ndigal. Ki nga def délogement nag mooy ki nga xam ne yaa ko joxoon espace bi, mais boo koy jox autorisation occupation voie publique, da nga naan ko nekk ndeegun fi, ëllëg bu ñu ko soxlaa dañ koy jël. Mën ngaa jox Xaadim Loo ab terrain boo xam ne war naa nekk 4 wala 5 hectares, Xaadim Loo nekk fa, mais tekkuwul nga ne ko may naa la ko, du titre foncier wala bàyyi. Mais occupation voie publique boobu nekk ndeegun fa la. Ëllëg mën ngaa am poste de santé wala nga am leneen loo xam ne askan wi ko moom, da nga koy jël ci Xaadim Loo jox def ko foofa pour askan wi bokk. Mais Xaadim noo koy def? Parce que yow yaa ko joxoon autorisation, da nga koy wutal feneen. Looloo waral à l'époque ñu jël marché gare ba, def délogement, dañ leen a jëlee fii yóbbu leen fii.
Marché Mame Diarra.
Recasement yi dañ leen jëlee fii yóbbu leen fii. Xam nga recasement bokkul ak déguerpissement, c'est-à-dire que boo jëlee nit fii nga joxoon ko ndigal, yóbbuwaat ko fee, Kon yaa ko joxoon ndigal, mais marchand ambulant joxoo ko ndigal, warta occupé kaw tali.
fële.
Kon boo ko fa jëlee dafa war a wuti fu mu dem, waaye waroo ko yóbbu fenn. Dañoo jëlee nit ñi marché gare ba yóbbu leen marché Mame Seynabou Ndiaye, parce que ci marché lañ jógee. Commune bi bu defee déguerpissement da leen di jëlee ci marché yóbbu leen ci marché. Léegi nag ki nga xam ne nag dafa def occupation voie publique, tali la barré, piéton la garé, monté nga ay garde-fou, def nga leen mu kon ne def noonu, loolu nag acharnement lay nuru. Loolu nag moo bari ci dëkk bi ko désordre bi nga xam ne moo fi nekk. Yëmut ci marchand ambulant yi doom.
D'accord, mais loolu ndax nekkul ne mairie bi ñoo ko seetaan? Ndax aujourd'hui Les marchands tabliers yooyu dem ba am ay kuréel di sàmm seen àq ak
Ci laay ñëw. Waaw, Waaw, xam nga ci laay ñëw, parce que loolu boo dee xool nekkul ci marchand ambulant yi doom. Da ngay gis commerçant boo xam dafay am magasin boo xam ne 4000 la wala 4 mètres la wala 3 mètres sur nangam, largeur bi nangam, mu jëlaat lu ma 3 mètres ci biti, te amul kenn ku ñu permettre nga génn 3 mètres ci mbedd mi. Duñu yem ci jël 3 mètres, mais dañuy def seen lu mel ne cantine ci kanam, di ko tëj, di tëj seen magasin. Kooku moom it dafa def occupation boo xam ne anarchique la, kenn joxu ko autorisation mu def occupation voie publique, parce que loolu mbedd moom kenn du ko joxe. Léegi nag li ci jotale tablier bi, tablier bi jotale ci marchand ambulant, moo ci jotale aussi commerçant bi. Léegi nag déguerpissement bi nag dafay valable ci boo jógee ci 28 continuer accès, commerçant bi daf ko war a laal, dafa war a laal marchand en tablier bi, dafa war a laal marchand ambulant bi, ndax ki nekkul ci yoon rek la ñuy teg ci yoon. Man bi ñu doog a joxe déclaration bi, avant sëñ Bass di wax bi ci maire bi communiqué, dama ne maire bi dafa wax lu am solo, mooy nangam nuñ ko accepté, mooy commerçant yi nekk ci dëkk bi duñ fay, te moom ay centre commercial duñ fay. Ma ne kon commerçant boobu moom moo gën a nekk priorité ki nga xam ne mooy marchand ambulant bi, ndax dañuy continuer kon marchand ambulant bi moom gën a nekk victime ci lépp. Bu ñuy organiser dafay laal ki gën a néew doole, mais nag buñ tëb ki gën a am doole. Problème bi yëpp foofu la nekk. Léegi nag bi sëñ bi defee déclaration, Baye Fall yi leeral nañ ko, wane na ñoom li ñu leen def loo mooy mbedd yi lañ leen xàlloo, c'est-à-dire que bu ñu leen mbedd yi la ñu xàll nag, commerçant beeg marchand ambulant beeg marché tablier beeg, même man mi sax boo fa tegoon table dama jóg. Kon leeral nañ liggéey bi ne kat nii lañ ko bëgg a def wala nii lañ ko bëgg a organiser.
D'accord, mais kon les marchands tabliers, su ma la déggee nga wax bu baax a baax, moom moo di maire bi tegu leen fa. Te itam li ñuy fay, c'est-à-dire mooy yi ñu dagg ak yi ci aju jëmul ci maire bi.
Déedéet, marchand ñoom mësuñoo dagg sax bay fay. Marchand à tablier ak marchand ambulant, ni ngay gisee centre commercial yi ci Touba gépp gépp, kenn fayu ci juróomi dërëm. Loolu moo ko jox marchand ambulant, moo ko jox marchand à tablier, kenn fayu ci benn Waaw, c'est-à-dire que li problème mooy xam nga Touba, ñëpp buñ xëyee ci marché Ocass la ñuy jëm.
Loolu am na lu ko waral?
Malgré marché Ocass, Sëñ Fallou ñaan na fi, barke baa ngi fii, ay marché hebdomadaire na ngi fi, yeneen a ngi fi ci dëkk bi, mais toujours marché Ocass ngay dégg. Amul usine, amul géej, ay zone industrie yi fi nekk bariwul, ñëpp buñ xëyee Touba lañ jëm. C'est-à-dire que marché bi dem na ba yegg fa am dañuy jàpp ne yow boo fa amut place wala xëy liggéey fa liggéeyoo dara. Loolu nag barke boobu moo fa indi nit ñëpp nag defandoo ndiiraan nekk ca biir marché Ocass ba toog fa. C'est-à-dire que occupation bu yàgg boobu ban jàpp ne day dem ba nekk dëgg. Loolu moo waral li nga xam ne moo fi indi lii. Mais nag tekkiwul nag ñu ne jëmmi marchand ambulant yi dañoo war a organiser wu, war lañ leen fay. Ñi nga xam ne ñoo marchand en tablier dañoo war a organiser wu. Mais ki nga organiser toujours boo ko accepté ci kaw tali bi, yaa ko fa teg. Saa boo ko ñëwoon laaj ko 200 francs wala 100 francs, yow yaa ko teg ci tali ba. Parce que boobaa li mu gis rek mooy damay fay sama xaalis.
Kii fay xaalis nag moom dafay am sañ-sañu occuper lu mu bëgg a occuper. Mais nag kenn warta toog ci aw tali, kenn warta occuper foo xam ne mbedd nit ñoo fi jaar, kenn warta occuper fenn. C'est-à-dire que li nga war a def nag mooy su ma waree def marchand ambulant, am na ay marché hebdomadaire, commune bi def na ko. Lu mat 30 marché yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, créé nañ ay luuma. Luuma yi dafay am Guédé, dafay am Ngiraneen, dafay am feneen ak feneen. Da ngay ñëw ne man kat marchand ambulant la, dama bëgg jël standing. Promoteur bi mi ngi defar ay bâche yoo xam ne tey da nga naan bëgg na maa xëy tey Guédé, soit bu ma fa jógee marché Mame Binta wala marché yi am luuma yëpp, ah, comme ni muy demee ci yenn marché yi nga xam ne ñoo nekk ci collectivité locale yi. Bu boobaa da ngay jël standing, organisé wu, man kat marché bi ak bi bëgg naa fa dem. Loolu mooy marché ambulant. Mais ki nga xam dafa ñëw marché Ocass, fekk tali bu tege, ñu investir ci centaine de milliards, nga ñëw dem marché en table yi, def fa say table, def fa say cantine soudé, di ko jaayante. Parce que ñoom dem nañ ba tali bi sax dañ koy jaayante. Am na ñu ku ma wax ne ma ki koy jaay place bi, bi mu dem ci Nicaragua bi la ko jaay, ça fait 2 millions francs CFA.
La ko jaayee place bi.
Maanaam diggante boobu ñuy toog ci kaw tali bi, territoire bi, dañ koy jaayante ci seen biir ñoom. Léegi nag nan ngay fekk kaw territoire nga di ko jaay? Ñaar am na ci. Ki jënd mi ngi ci ay risque parce que gis na ne ay moromam ñi ngi fi, day jënd toog.
Day jënd toog.
Ki jaayit moom li mu bëggoon def mooy bëgg naa dem, xëy na nekk ci lu valable, mais bu jaayee dana génn ci mbooleem lu ñu ci fere woon. Loolu ndax commune bi day continuer di ko seetaan? Organisation boobu nag moo indi ba ñëw fii, ñu xam ne marché bi dafay am ay incidents yu bari. Tàkk na fi ay yoon yoon, mais saa bu sapeur pompier ñëwee, soit Senelec, kilifa yi def constat ba ci gouverneur, préfet ak sous préfet, dañuy constater ne tali bi fokk ñu ubbi ko mu libre. Ay bouche d'incendie am na ci biir marché bi. Moom nga war a téye pour fay lakk, mais boo ko jëlee foo jaar? Ndax ci kaw parasol yi ngay jaar wala ci marché, ci kaw tablier wala ci kaw cantine jàmbur yi? Non, dafa war a fexe ba libre ba nga xam ne ëllëg bu dégâts amee, sapeur bu ñëwee bëgg utiliser bouche d'incendie, bu ko jëlee dana mën a am automatiquement fu mu jaar. Mais ndax da ngay yore taabal boo xamante ne boo estimé woon taabal 150 000 néewu ci, nga teg ko ci buntu centre commercial, taal centre commercial, lekk fi plus de ay 200 millions francs CFA. Loolu commune da ci am responsabilité.
Waaw.
Da ngay def say table mu wër rek, nga dagg say filu courant, def say branchement, kenn xamul nu mu demee, mu dem aussi occupation voie publique, anarchie bi daal di am ba pare mun na indi sa insécurité. Ndax loolu yi commune bi daf koy seetaan? Loolu responsabilité commune la. Bu ñu doon xool ci code de collectivité locale, commune bi rek dafa war a teg ay acte pour organiser loolu. Mais nag bu dee dëkk bi dafa nekk dëkk bu spécial, dañ naan taalibe yi sëriñ bee leen moom. Boo dee def da ngay dem ci sëriñ bi, jox ko, wax ak moom ne ko lii kat moom la ñëpp wax, ñu tënku ci. Sëñ bi nag day daal di joxe ndigal ci Baye Fall yi, jox ko ci population bi nangam. D'ailleurs maa ngi gis marché ambulant ñi ngi def déclaration, ñoom balaa Baye Fall ñëw danañ leen fekk ñoom ñu jug, parce que gëm nañ ne kon dëkk bi dafa am baat. C'est-à-dire que loola waral nag sëñ bi mu yëkkati ci kàddoom du mën a ñàkk.
D'accord, loolu moo waral aussi ñu ne peut-être yenn li leadership yi nga xamante ne bi sëriñ bi am na ko ci dëkk bi, peut-être maire bi am ko fi, yooyu moo waral yenn des fois ay mbir yu baree bari di ci am ak ya ci aju.
Waa, xam nga dëkk moom bu fekkee ñun bi ñuy dem élection, ni ñu tënkee code électoral mooy jëmmi élu la ko ku ñu élu la. Man dañoo waroon dem élection fal ma, ma nekk conseil municipal. War a dem élection fal maire bi ngir mu nekk maire.
Nekk maire.
Touba c'est spécial.
Très bien.
Dañu dem ci élection yoo xam ne ñi doon maire ñëpp dañ leen élire, askan wa ñoo leen fal. Ñun ñi dem élection perte ba pare, sëñ bi installé ñu. Bi mu ñuy installé, man damaa am sensu, man maa gën a doon ndaw ci conseil municipal. Mu ne ñu dëkk bii ngeen nekk daara la. Daara nag dañ fiy liggéeyee ba defaroo fi, waaye mënees na fa yàqu. Kon sëñ bi mission bi mu lay jox mooy wax la ne la yow tënkuwoo ci ni Mbàkke du tënk wala keneen ak keneen. Parce que ñoom dañoo dem élection ñu élire leen. Yow nag daara nga joo xam ne sëñ bi ni mu sañee jox ndigal Touba ci kanam, sañ ko jox Hizbut Tarqiyyah, noonu la ko sañee jox en tant que collectivité locale. Malgré tout nag état bi reconnaître nañ loolu ba dugal la ci nii système mu réew mi tëggu, parce que bi ñu lay installé sous-préfet moo ñëw taxaw. Booy vote budget, ki approuvé budget bi sous-préfet la. Kon code de collectivité locale ni mu tënkoo, yow ci nga tënku. Mbooleem ni ñuy saytoo ak audité mbooleem collectivité locale, noonu lañ koy saytoo ak audité. C'est-à-dire que ne kon tënku nga ci, waaye ndigal nag dalaa lay tay.
D'accord, mais ndax mënuñoo xaar ci élection locale yi ñu jëm yi war am ci 2027 bi, Touba am peut-être benn changement ci wàllu googu? Ndax su ma juumul, invité naa Abdou Diakhaté Saliou, bokk fa fee ca Pastef, bokk ci ñi nga xamante ne ñooy wàllu communication bi, mu ne ñoom am nañu xalaat jëm ci li nga xamante ne bi moom moo di mairie bi Touba. D'ailleurs danañ ci waxtaan ak ki nga xamante ne moo di Abdou Lahad Ka.
Waaw, xam nga man nag dëkk boo xam ne bi mu jugee ba nëg ni dëkk kilifteef la. Mu doon lu ñuy donnante. Du ma ne mukk am naa xalaat ci élection yi nañ dem tànn ak nangam. Parce que saa boo ne war nañoo tànn rek, mooy yaa ngi minimiser baat. Parce que saa bu population bi jëlee seen responsable ne ñoo tànn maire, ñoo koy contrôler. Bu boobaa sëñ bi yoonam nekkatu ci. Te dëkk bi li ñu am mooy ba mooy li fi nekk lépp lu kilifteef di tënk la. Chef de village yi dañ leen a tànn. Gox bañ nekk kilifa gaa leen di tànn. Chef de quartier yi, délégué de quartier yi. Noonu ñu tànn yooyu yëpp, noonu lañ tànne maire bi ak conseil municipal yi. Bu ñu tànn maire ak conseil municipal yi, commencé ci sëñ Modou Moussa ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada. Kër gu ne day tànn nit. Cheikh yi, kër Cheikh Ibra am nañ fa, Kër sëñ Massamba am nañ fa, noonu lañ koy tànnee.
Mais lay mën na 100 su ma juumul.
100 personnes lañ, mais dañoo jël ci biir 100 yi 17. 17 yi mooy bureau municipal bi. Bureau municipal dañ koy tànn tey, kër sëñ Son bi dafa am représentant. Kër sëñ Abdou Khadir, kër sëñ Saliou, kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ci mel ne sëñ Fallou Fall Mbawar, ñu ngi koy nuyu au passage. Kër sëñ Massamba, ku ci mel ne sëñ Cheikh Mbacke solution, ba 17 personnes yi mat. Waa loolu boo ko xañee kilifa yooyu, xañ ko sëñ bi. Ëllëg bu ñu tànn nu ñu def? Dañuy fekk am Xaadim Moustapha Messere ñu bëgg rek ñu compose liste jox leen, mais ñooñu ku leen di contrôler ëllëg? C'est-à-dire que il faut ñu nangu ne même buñ dee politique, dafa am baat bu fi gën a wér que politique. Moo ma tiim, moo la tiim yow, mooy baatub sëñ bi. Suba bu fekkoon te tey Pastef dañoo toog rek jël exemple, parce que saa bu ñuy dem élection, ki nekk parti au pouvoir yaay contre liste. Man bu ma fekkee ne contre naa liste Pastef it, su ma doon dem suba élection locale, ci liste Pastef laa jaar. Mais nag jaar ci liste Pastef woote tee nag ñu néewal doole, tax ñu néewal doole baat bi moom sëñ bi moo ko xas a yore. Saa boo nee na nit ñi tànnal seen bopp rek, jël loo nga ne ay responsabilité.
D'accord.
Waaw, moo tax nag la fi amoon ci jamono yi sëñ Saliou ba ci jamono yi sëñ Mountakha, pour ñun ñu dëgëral ko, protéger ko, moo gën chaque jour. Même buñ amee xalaat bu waruñu ko wax ci penc bi. Mën nañoo toog fi ñuy xadara, toog waxtaan ne nangam ak nangam, mais li ngay wax toujours muy génn, waroo tax sax taxaw sax di cautionner ne maire bi dañ ko war a tànn na population bi nangam ak nangam. Ndax saa boo waxee la ne nga population bi génn jël seen xalaat.
Très bien, mais comme que yow ci mairie bi nga nekk te yaa ngi ci leeral yu am solo, bon, dañuy gis des fois moom Abdou Lahad Ka bi nga xamante ne bi moom mooy njiital maire bu Touba, des fois Touba am yenn jëya mu yëkkati wala tam décaissé di def ay social ak ya ci aju. Ñu bare bare jàpp ne wala ñu bare bare ne xaalis bi nga xamante ne bi moom moo jëm ci fi nga xam ne mooy Touba, moom lay jël ci def ay social yi ci aju. Ñu bare bare ne loolu nekkul lu war. Am ay activistes yu nekk ci dëkk bi.
Maa xam nga ki naan la warul. Da nga koy poser question bu ne laa warul, lu tax mu ne warul? Abdou Lahad Ka dencut xaalisu dëkk bi, xaalisu dëkk mi ngi trésor. Lahad Ka bu jëlee xaalisu dëkk bi du ko financé ci engagement bu leerul, amatu ci responsabilité. Ki ci am responsable mooy état du Sénégal, parce que mooy contrôler trésor, fa la xaalisu réew mi nekk. Su doon def ak yow benn engagement, xaalis bi jógewut ci poosam, trésor lay dem. Boo liggéey loon Touba, yow ci commune bu Touba, gagné marché liggéey, du Lahad Ka moo lay fay. Da ngay dem trésor, bu defee engagement da ngay dem trésor, fa la sa crédit di génne. Kon Lahad Ka sañu te jël xaalisu dëkk bi di ko financé ci lu mu amut ndigal. Parce que ay code moo ko tënk. C'est-à-dire que dafa am loo xam ne ay rubrique la, c'est-à-dire que mi ngi mel ne poche. Poche bii kat li ci nekk ci santé dong la sañ a dem. Poche bii li ci nekk ci éducation dong la sañ a dem. Poche sëñ bi li ci nekk ci culte dong sañ a dem. Lan mooy culte? Day dem ci daara moderne yi, day dem ci jàkka yi ak jumaa yi, lu concerne culte. Looloo waral ñun bi nga xamee ne dem nañ ba sëñ Muntaxa naal naal bu mag bi muy jumaa ji.
Waaye muy 1 milliard.
Am nañ yeneen xaalis yoo xam ne ma nga feneen te dépensé guñ ko. Yoon daf ñoo mañ ci code de collectivité la ñu defaat dépensement de crédit. Mooy xaalis bi ci poche sëñ Xaadim bee, nañ ko jël def ko ci sama xaalis, sama poche, ndax sama poche bi kat culte dong laaj sañu def, mënu ma cee def lu dul lu jëm ci diine ak daara. Looloo waral ñu defoon dépensement crédit def ci milliard. Milliard boobu fu ñu ko sañ a def? Ban projet fi gën a rëy ci yoonu murid? Jumaa ji.
Kon milliard boobu Abdou Lahad Ka da ci amoon ndigal doo ko mën a jox Cheikh Mountakha addiya.
Mais bu ci amoon ndigal, fu mu koy amee? Loolu sëñ ñu ko def ci lu dul lool. Mënoo cee tabax ab hôpital, ndax xaalis boobu mënoo ko jëlee foofu di ci tabax hôpital.
Léegi ñuy wax ne Touba en tant que institution, mairie bu Touba warul jël 1 milliard di ko jox Cheikh.
Waaw, loolu dañoo xamut. Mairie bu Touba sañ naa def lu raw lool. Xam nga lan mooy lool? Mooy askan wi nekk ci ab crise. Mu woote tey jii conseil municipal bi daar daal ñu toog waxtaan ne ñun kat crise bi war nañoo génne 1 milliard pour jàppale ko population, ni ñu ko doon defee ci inondation bi yooyu. Conseil municipal dañuy buñ valider loolu, dañuy def dépensement, bu fekkee crédit amu ci, dem renforcer loolu, dem jënd ko. Ci lañ jëndoon ceeb bi ñu doon séddale. Lu man 3000 famille yoo xam ne dañ leen joxoon ceeb.
Mu juróon fi coow.
Mu juróon fi coow. Pourtant loolu loo xam moo ñu ko may. Gis nga loolu bu ko loo am moytoon Abdou Lahad Ka, nee naa la amu ci responsabilité. Xam ku ñu am responsabilité?
Mais kan?
Ñi nekk trésor, ministre des finances bi nga xam moo war a génne somme boobu jox ko kenn nit ko xam amu ci xalaat. Yow bu ma la dénkoon sama alal tey, sëñ boobu ñëwee doo ko jox xaalis bi, sama accord rek nga war a diglu pour jox xaalis bi. Moo tax nit ñi dañoo war a gindeeku ne xaalisu commune du lu nekk ci ay tiroir wala ay coffre-fort yoo xam boo demee fekk ko fa de. Même ki lay fay de droit de stationnement yi nga dajal ci mbedd bi, xaalis bi trésor public la jëm. Mais loolu boo ko dajalee nag, li nga ci sañ a def rek nga ci sañ a def. Mooy askan bu nekkee ci problème, kun war a gestu gis ko ku dul commune. Mooy li ñu doon def ci inondation, jënd ay machine, def carburant, wut équipe, buñ paree jënd doo, mooy social bi ñu doon def. Sëñ bi teg na naal boo xam ñu ngi koy def, pourtant du bokk loolu ci culte. Démb rek maa ngi inauguré 12 douches toilettes publiques moderne yi nga xam ne commune baa ngi koy def. Programme war a nekk 40 toilettes.
Fii Touba la ko
Ci daara yi lañ koy def. Démb lañ def Arafat, démb lañ def Baxdaad, démb lañ def Touba Ndiarème Thiawène, démb lañ def fii ci pencum ci waa kër Sëñ Ablaye Jaxate yi, ak yu baree bari yoo xam ne lañ ko def, parce que daara yi li doonoon seen priorité mooy toilette publique yu dongo yi di suturloo ak mbaar yu ñu jànge. Première phase bi ñu jëmale ko ci ay toilettes parce que moo gën nekk priorité, parce que kër gi boo ko tabaxoon ba pare te amul toilette.
Da ngay génn ci kër gi wut toilette. Kon lu mënta ñàkk la. Sa diine, pour nga mën a taxawal julli wala nga def dara, da ngay am ndox, da ngay mën lépp.
Yooyu yëpp mairie bu Touba mi ngi koy def ci lu
Man mii maa ko doon inauguré la, man la maire chargé woon, maa àndoon ak sëriñ Modou Xaban mu sëñ Fallu, mu boole maag doomam sëñ Abdou Fata. Démb rek inauguré naa ci 10 toilette moderne ak ñaar, daara ju ci nekk quatre lañ lay defaral, deux toilettes publiques, cabinet, deux toilettes yoo xam ne ay sens ak lépp lañ monté. Te li ci gën a garaaw mooy ñoo lay carrelé, ñoo lay peinture, ñoo lay defaral ndox, ñoo lay defal électricité, lépp commune la koy defal. Loolu daara joo xam ne da nga faa dem, par exemple man dem naa ci daara joo xam ne démb dañoo gasoon ay pneu, wëral la ci ay tissu, nga xam ne loolu moo doon toilette bi ñu suturloo. Mais kooku boo dikkee fekk ko tabaxal ko ñeenti toilette, def ci courant, def ci ndox, peintural ko, carrelé ko, wutal ko caabi, mu di ko tëj, mais kooku dimbali woo ko. Pourtant loolu ci culture dong lañ ko mën def. C'est-à-dire que il faut nit ñu comprendre ne commune bi li muy liggéey dafa am yoon ba mu mën a jaar pour mën a def travaux yooyu. Te bientôt demee wala après demee it ci loolu la ñu continuer, ndax yi pare bari na.
Très bien.